Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi ñu doon topp diiran weeru koor gi yëpp di fi teewloo naafile yi. Ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, waaye di jaajëfal soppey Fadayl yëpp fu ñu mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla suñu boroom mu boole ñu jéggal. Xam ngeen ne koor gi ma ngay tàggatoo, ma ngay xëtt jëm ci jeex, buy dem Yàlla nañu fi bàyyi, bu dellu seetee Yàlla nañu fi fekk. Waaye lépp lu ñu ci jaamu Yàlla, lépp luñ ci ñaan, lépp luñ ci def ci lu baax, Yàlla nañu ko suñu boroom fulal. Xam ngeen ne tey ci gaaw gi moom mooy doon sentu bu njëkk, bu weer wi feeñee ñu julli suba ci dibeer gi, bu feeñul ñu mottali fanweer julli altine. Kon mbokk yi, loolu yëpp nag ñi ngi koy toppandi di xaarandi fi ak jant di sol lan mooy xew, waaye ñu dellu si jox leen naafila gu mujj gi di fanweereelu guddi. Naafila gi mi ngi doon juróom benni rakka, juróom benni rakka, rakka bu nekk nga di ca tari Fatiha, boo ca noppee nga teg ca fukki lixlaas ak benn. Juróom benni rakka nag moom mooy toll ak ñetti sëlmal. Waaye sëriñ bi nee na képp ku ko def, incha Allah suñu boroom dana la tabaxal kër ca àjjana. Kon mbokk yi, ñi ngi leen di tàggoo foofu, di leen jox dig daje ci yeneeni jamono incha Allah. Jërë ngeen jëf.